Yéen ñi fi toog, ku nekk xam ngeen ne kenn dong moo nekk ci ginnaawu jàpp bi ñu ma jàpp. Li ñu ma yóbbu kaso, kenn dong moo ma fa yóbbu ci ay pexeem. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ci taxawaayam. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax fatt naa ko. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax lépp lu mu fen suba ba ngoon jot, ma ñëw teggi fen yooyu, leeral sénégalais yi, wax leen dëgg-dëgg la mu jublu ci kàddu ya muy yëkkati. Kooku le nga xam ne dafay jaawale ndomba tànk yi ñu teg ci boppam, parce que dafa nekk premier ministre waaye dellu nekk chef de parti. Ñaari ndombay tànk yooyu, bu la Yàlla mayul xel, mayu la xalaat wu xóot, boo deful ndànk ci nërmeel ngay dëkk. Et gis ngeen ne position bi mu nekk tax na saa su ne muy am ay information yu am solo, waaye nekkit ci position bu koy may bëtam mën a yegg fu nekk, mu koy jëfandikoo di dal ci kawi opposant, di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi àndul ak moom xalaat. Noonee nañu ko defee ca Bakel ni ñu ma jàppe. Waaye damay wax saa su ne ne dëgg du maasoog fen. Moo tax journaliste yi ma àndaloon ak délégation Sàmm Sa Kàddu bi ñuy dem Bakel, xam nañu laata ñuy dem, ni ma ko waxee ci kanamu àttekat bi, ne ko xamoon nañu laata ñuy dem ne waa parti Pastef ñu ngi waaj pour dal ci suñu kaw, dogatle suñu convoi. Pare woon nañu, parce que ñun ku ñu yab dang ñu fekk ñuy nelaw. Waaye tamit xamoon nañu ne gendarmerie mi ngi ñuy préparer, loolu xamoon nañu ko. Journaliste yi nekkoon ak man ci convoi bi toll woon nañu ci 20. Bi ñu yeggee Semme, dëkk bu ñuy wax Semme, Semme mooy dëkk bi mujj ci région bu Matam. Bondji mooy dëkk bi njëkk ci région bu Tambacounda, ci département bu Bakel. Bi ñu yegsee Semme, dañu fekk ci brigade bu Semme ci kaw tali bi ñetti gendarme. Benn gendarme bi jël téléphone am di ñu filmer. Beneen bi ci des, yeneen ñaar yi ci des ñëw di ñu nuyu, ñun chauffeur yi, parce que man fu may jëm maay dawalal sama bopp. Ma nuyu leen, ñu ne nañu ubbi oto yi ñu xool. Bi ñu paree ñu ne ñu dem leen. Biñ nee ñu dem leen, ci laa wax journaliste yi ne leen armé leen seeni caméra. Bi ñu demee ba Bondji, moo tax ngeen gis ne bi ñu ma arrêté, oto bi mu ngi daw di raam pour taxaw, gendarme bi nekk sama kanam, journaliste yi nekk sama ginnaaw di filmer, parce que boobu man waajal naa sama bopp. Moo tax bi ma gendarme bi ne nous avons reçu des ordres de nos supérieurs pour que ce cortège ñu immobiliser ko, ma ne ko dellul ci li nga wax, mu répété waat ko. Ma ne ko dites à vos supérieurs que je serai à Bakel. Et ci kanamu attekat bi, ci kanamu attekat bi la ma wax teggiwuma ci virgule. Ba ñu yeggee ci pont bi, ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre, taxaw baare tali bi. Journaliste yi duñu ma weddi. Ma taxaw à 20 mètres, wàcc oto bi, dox jëm ci gendarme yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne suñu ay kilifa nee nañu. Dégg ngeen ko ci vidéo yi.
Suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel, kon sa convoi bi mënta yegg Bakel. Ma ne leen aha kay, waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel, convoi lu koy def du ay oto. Comme oto yi ñooy problème bi, banaa fi oto yi, man léegi damay dox. Ñu ne ma doo dox. Comme waruloo dox, ñu téye ma. Ma ne leen bu fekkee ne mënu leen ma bàyyi ma dox jëm Bakel, man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, parce que c'est mon droit. Moo tax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax ne wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel La ñu ma xañ.
Article 11.
Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew. Loolu constitution moo ñu ko may.
Article 11.
Ci article 11. Ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem, kon bu boo ngeen jàpp ma, ma xam ne jàpp ngeen. Ci lañ ma jàpp. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi. Et li ci metti rek mooy li ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, ne ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso. Dinaa ñëw ci nettali gi yëpp, fañ ma dugaloon ca Bakel, cellule ba ñu ma dugaloon, mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee, boole ci drap akub njaganaay, ma tegal leen fa drap bi, tegal leen fa njaganaay bi, tëdd ci mbuus mi ak mer gàddu. Ñu jàpp ma, dugal ma ci cellule boo xam ne mook toilette bi ñoo taqaloo. Bu ñuy saw ci toilette bi da nga koy dégg, leneen lu mu àndalit da nga koy dégg. Ngeen xamee ko noonu. Lañu ci jublu woon, wax ju yegg dafa ko moom. Lañ ci jublu woon mooy toroxal ma, mais xamuñu ne man ku ma xam xam ne der la, man ku ma xam xam ne góor Yàlla piir la. Man li ma suñu borom dénk mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yàkkal, et ñi may àndal xam nañ ne awma problème yooyu. Bi ñu ma jàppee le samedi 19, bi ñu ma jàppee le samedi 19 octobre ba keroog ñu may atte le 30 octobre à 21 heures, amul benn yoon bu ma jël lekk dugal suma génn. Ndox lay naan, bu guddee ma jël pomme wala ma jël banane. Le major infirmier bi nekk ci prison bu Tamba, Manga, xam na ko, parce que bis bu nekk dañ ma doon jël xool suma wér-gi-yaram. Njiitu prison ba ca Tamba xam na ko. Ma leen dalal seen xel rek, musuma grève de la faim, bokk maag ñiy tappale di grève de la faim. Musuma grève de la faim Et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox, loxo yi muy jaar laa wóoluwul. Moo tax nanguwuma woon lekk-lekk bi. Ma jublu ci rek di ko leeral. Communiqué bi gendarmerie def dafa am solo. Communiqué mensonger la, maanaam communiqué bu waxul dëgg benn yoon. Dégg ngeen ko yéen ñëpp, dañ ne Bougane dañ ko ne convoi bi na wàcc may président mu jàll. Muy fen wu rëy woo xam ne, et lii ko gën a firndeel mooy gendarme yi ñëwoon taxaw ci àtte bi pour témoigner, amul kenn ci ñoom ku wax ne ci route nationale diggante Ourossogui ak Bakel amoon na dispositif ngir xaar président fu mu jaar. Musu, c'est archi faux. Président buy jaar dafay am jalonnement. Et puis nag wax dëgg Yàlla, président Yàlla moo koy fal. Daraja la ju Yàlla di def ci doomu aadama. Bu benn chaise nekkoon ci jotaay bii, bu président duggoon ma wàcc jox ko mu toog, parce que Yàlla moo ko ko jox. Kon c'est pas la peine ñuy jéem a peindre Bougane, di wane ne Bougane nii la mel, nit ku xamadi la, nit ku nangam nangam la, pour ñoom seen njublang ñu mën ko justifier. Waaye Yàlla def na ba manipulation boobu jàllul. Dem nañu sax ba président de la République ñu boole ko ci biir waxi manipulation yooyu, parce que dégg naa ko bi ma nekkee ci biir kaso bi, mu ne président buy jàll buñ nee la wàccal da nga war a wàcc. Wallahi alazim demeewul noonu, barki Xaadimul Mustafa. Te loolu tribunal leeral na ko, parce que capitaine bi ñëw taxaw, moom capitaine gendarmerie bi, moom nee na musul def jalonnement ci tali boobu. Président ci jaww ji la nekk, man ma nekk ci suuf, nu ñu mënee daje?